Yaqoolu dana wax man ka nga xam ne lay sa yasaalu mësta deñ te du deñ. Yaxmadu di sant maalikahu boroomam. Alxabdu moo di jaamub Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatu yonante. Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dañoo aadawoo woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif. Mu ne moom da di jaamub Yàlla, di liggéeykatu yonante bi, tudd Ahmadu Bamba, di koo xam ne nag fu mu toll day sant Yàlla rek, cant gu amul fu mu yem. Alxadiimu nag moo di ab liggéeykat, moo gën a dëgër xaadim. Xaadim moom aji liggéey rek la, bu liggéeyoon benn yoon, liggéey bu rëy ak mu tuuti ñoo ci yemoo, xaadim la. Waaye xaadim nag mooy ki nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko ko. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo. Allasi Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma, ihsaana man rafetal koo xam ne laysa yazaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ne ci ñëpp la baax, waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom, baaxewu na ca keneen, ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëppoon te du bàyyi mukk mukk, fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bàyyi. Kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp. Ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabe na, mbaa bu doon ci biir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabe na, maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal. Bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam sunnatil waxiidi yedi sunnas aji wéet ja. Sunna day fi aw yoon. Dane maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun jullit ñi, may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine. Bu njëkk bi mooy xilmu tawxiid yi, xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee. Yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam, muy alfiqhu ak at tasawufu. Fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia, li Yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci àtte, muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf, lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale. Ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu, moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu, te mooy jaam bi sellal biiram, sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla doo ngay tax, te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci Yàlla gën a taamu kem kàttanam, ndax bëgg Yàlla gërëm ko. Loolu moo tudd ak tasawufu. Nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi, yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn, te wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Ñetteel ba nag mooy loolu lépp Yàlla kese tax. Yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale. Al iman muy gëm gi, ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, al islaam muy shariha, al fiqh moo koy jàngale, al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale. Mu ne nag mi ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi, xéewalunu al iman, al islaam, al ihsaan, xéewalunu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu, nu mën caa awe na Yàlla bëggee. Masalaatu topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi Yàlla na nekk ci xaritam ba alxabibi ka di soppe Ahmad turam moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya Al muminina ña di way gëm, al muslimina ña di ay julit, al kurama ña di way tedd, al muhsinina ña di way rafetal. Gannaaw sant Yàlla da cee teg ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la, soppeem la, di Ahmad, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman, al islam, al ihsan. Moo tax mu ne al muminina, al muslimina, al muhsinin. Haza jàppal lii. Haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax. Xam ne haza bi day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant Yàlla ak julli ci yonante bi, moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg. Wadaa bi la téere nazamtuhu way naa ko muqaddamatan, muy lu ñuy jiital, maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee. Urjoosatan te di aw rajas, naafixatan wu di aji jëriñ, mukarramatan wu di wuñu teral. Day wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital. Doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu, maam yi ñoo ko daa wax, ndax buñ dee jàng naxwu daa am lu mu leen cay tegtal ñu koy wax xaal. Moom nag mën naa mu jafeel suñu prix mi léegi, waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara. Ñi mu gën a yitteel daal mooy ñuy dem bay jàng naxwu te di ko ihraab ihraabu wolof bi. Dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw. Ma daaj ko itam daaju rajas, maanaam way daa bari ay daaj, waaye moom daaju rajas la ko daaj. Muy téere bu ama am njëriñ, di téere bu tedd tedd fa Yàlla ak yonante bi. Dana wax ci mujjug téere bi ni Yàlla ak yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am.